Tey nag ñu ñëw ak yéen ci juróom-benni addis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Juróom-benni addis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te lépp nag jëm ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi ci njëkk mooy: man salla alayya fi yawmin alfa salaatin lam yamut xata yubashira bil jannati. Képp koo xam ne julli nga ci man, yonent bi moo ne képp koo xam ne julli nga ci man ci bis 1000 yoon, doo faatu mbete dañ laa béggalee àjjana. Hadis bi Abu Cheikh moo ko nettali, jële ko ci Anas radiyallahu anhu. Hadis bi saaxibul Kanz, borom Kanz, indi na ko. Ba tey Ibnul Qayyim al Jawsi indi na hadis bi, wala hadis bu xaw a nuroog bi, ci téere bu ñu wax Jalaul Afham fi salaati ala xayril anaam sallallahu alayhi wa sallam. Ibnul Qayyim al Jawsi, téere boobu di Jalaul Afham, moom itam indi na ci xadis boo xam ni moog bi sorewuñ, waaye moom nag li mu ko nettali mooy yonent bi dane: man salla alayya fi yawmin alfa maratin lam yamut xata yara maqadahu fil jannati. Képp ko julli ci man, képp ko julli ci man 1000 yoon ci bis, doo faatu mukk mete da ngaa gisee sa kër àjjana. Kon xadis boobu mooy bu njëkk bi. Xadis bi nag am na ñenn ñu ko daxifal, waaye am na ñenn ñu xam tamit moom itam def nañ ko, dëgëral nañ ko. Kon loolu mooy xadis bu njëkk bi. Yonent bi ne képp ku julli ci man ci bis benn 1000 yoon, dañ la bégalee àjjana, wala ku julli ci man 1000 yoon ci bis, bala ngaa faatu gis sa kër àjjana. Te lii sax am na lu ko xaw a dëgëral, lu sëñ bi indi ca tàmbali Nuuru Daarayni, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ku julli, xadis boobu yonent bi wax tam way ko: ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci man 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Nga julli ci man 1000 yoon, sa yaram araam na sawara. Kon xadis bu njëkk bi mooy loolu: ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon ci bis, bala ngaa faatu gis sa kër àjjana, wala bala ngaa faatu ñu bégalee la àjjana. Xadisu ñaareel bi moom itam mooy: man salla alayya fi yawmin mi'ata marat xadallahu lahu mi'ata xaajatin, 70 minha li axiratihi wa 30 minha li dunya. Hadis bi Ibnu Najaar moo ko nettali, jële ko ci Jaabir radiyallahu anhu. Mu ne képp koo xam ne julli nga ci man 100 yoon ci bis, ku julli ci man 100 yoon ci bis, Yàlla fajal la 100 aajo, 70 aajo yoo xam ne alaaxira la, ak juróom ak 30 yoo xam ne nii ngir sa àddina la. Bis bu ne nga julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla fajal la 100 aajo, 70 aajo yo yawmal xiyaam la, 30 yi àddina la. Xadis bi saaxibul Kanz indi na ko moom itam, indi na ko ci version yu xaw wuute tuuti ci Jaabir ak Anas. Ba tey Bayhaqi yu indi na ko ci xadisu Anas ci téere bu ñuy wax Fadailul Awxaat. Ibnul Qayyim al Jaysi indi na ko ci téere bu ñuy wax Jalaul Afham fi salaati ala xayril anam sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne ku ñuy wax alxaafis Abu Musa al Madani nee na haada xadisun xasan, xadis bi xadisu xasan la. Kon ci xadis yu wér yi la bokk. Boo jullee ci yonent bi 100 yoon ci bis, Yàlla fajal la 70 100 aajo, 30 yi ci.
Ci àddina, 70 yi àllaaxira. Bu dee ñetteelu xadis bi, moom itam dafa wax ne: man salla alayya xiina yusbih xasran wa xiina yumsi ashran adrakathu shafaati yowma alqiyama. Rawahu Tabarani an Abi Darda radiyallahu anhu. Mu ne képp koo xam ne ni saa yoo xëyee da nga julli ci man 10 yoon, saa yoo bu ngoon jotee da nga julli ci man 10 yoon, nee na bu yemal xiyaamee sama rammu dana agsi ci yow. Xadis bi Tabaraani moo ko nettali, jëlee ko ci Abi Darda. Boo demee ci Alxaytami yi, ci téere mu ñuy wax Almujma, nee na hadis bi Atabaraani nett na ko bi isnaadayni, ci ñaari sanad. Benn bi jayyid la, benn sanad bi jayyid la, moom itam rijaaluhu aw ñu génn sanad boobu ñu wóolu lañ. Loolu la Almundiri yi wax ci at targhib wa tarhib. Kon xadis bu wér la. Saa yoo xëyee julli ci yonent bi 10 yoon, su ngoonee nga julli ci yonent bi 10 yoon, yonent bi nee na bu yamal xaamee sama ràmm dana agsi ci yow, danga jot sama ràmm, sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi ci topp te mooy ñeenteelu xadis bi: man salla alayya waxidatan sallallahu alayhi xasra salawatin wa xutta anhu xasra xatiatin wa rufixa lahu xasra darajatin. Abu Daawuda moo ko nettali, jëlee ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man benn yoon rek, benn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon, faral la 10 ñaawteef, yëkkatil la 10 daraja. Soo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon ba noppi faral la 10 ñaawteef, yëkkatil la 10 daraja. Xadis bi comme nii ma ko waxee noonu la ko Nisaa yu nettalee, jële ko ci an Anas Ibnu Malik. Imaamu Ahmad nett na ko ak Ibnu Hibaan, waaye ñoom dañ koy nettali dañu wax rek mooy ku julli ci yonent benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, faral la 10 bàkkaar, yëkkatil la 10 daraja yi amu ci. Ba tey Anas Ibnu Malik nettali na ko, Tirmisi nettali ko, jëlee ko ci Abi Hurayra, waaye moom itam ci version bi: man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha xasran, ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Muslim ak Tirmisi yu ak Abu Daawuda ak ñu ñoom nett lañ xadis bi, jëlee ko ci an Abdullahi Ibnu Amr Ibnu Xaas radiyallahu anhuma, ci xadis bi nga xam ne mooy kuy nodd ngay topp la muy wax ba àgg ci yoon bi wax ne suma sallu alayya, ngeen julli ci man, fa innahu man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha asran, ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon gis nga xadis bi mooy tamit mi ngi noonu, xadis bu wér la. Nga julli ci yonent bi benn kon nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon, sippil la 10 ñaawteef, yëkkati la 10 daraja. Ba tey kon juróomeelu hadis bi mooy: ma min ahadin yusallimu alayya ila radda allahu alayya ruuhi xatta aruddu alayhi salaam. Rawahu Abu Daawuda an Abi Hurayra radiyallahu anhu. Yonent bi nee na amul kenn ku may nuyu lu dul Yàlla delloo ma sama ruu ba ma delloo ko nuyoo. Nuyoo yonent bi nag mooy nga wax, nga def, xam nga salaatu ala mu am ak salaatu ak wasalaamu ñu am.
Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi, boobu mooy salaatu bi, mooy salaatu nabi. Wa sallimu alayhi tasliman mooy assalaamu gi. Boo ne assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu, loolu soo ko waxee benn yoon, yonent bi dañuy koy delloo ruuxam, mu delloo la nuyoo, ñaanal la yow itam jàmm, te kum ñaanal jàmm nga am jàmm. Boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, moom itam ñu delloo ko ruuxam, mu nuyu la, ndax wa sallim googu moo tax. Kon képp koo xam ne daal nuyu na ma, Yàlla delloo sama ruu ci, delloo ma sama ruu ba ma delloo ko nuyoo. Hadis bi Abu Daawud moo ko nettali, jëlee ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. Abu Daawud nettali na ko comme ni ma ko waxee léegi. Ba tey Imaam Ahmad nett na ko ci musnadam, Nisaawi nett na ko ci fi sunan, kurul ñoom it nett nañu ko. Hadis bi wa huwa hadisun sahih, hadis bu wér la. Saa yoo ne assalaatu wassalaamu alayka ya Rasulullah, wala nga ne assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, yonent bi dañ koy delloo nuyoo, dañ koy delloo ruuxam, dañ koy delloo ruuxam mu fay la. Kon moom itam ngëneel lu màgg la. Gis nga sax assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, téere yu bari ci téere yi mag ñi wax nañ ni ku ko saxal 100 yoon par bis, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, 100 yoon bis bu jot, Yàlla dal na musal ci metteetu sukuraat, tàngooru dee ak sukuraat métti, Yàlla dal na ci musal. Tey nag doo Yàlla dana musal ci mbooleem jafe-jafe yépp. Lam yaqax fi usrin lañ wax, ku ko saxal di ko def, problème bu rëy, problème bu la jaaxal, waa doo ko am. Kon gis nga, kon njariñ lu am solo la moom assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Neelu xadis bi ñuy jeexale nag mooy inna awla nnaasi bi yawma alqiyaamati aktharuhum alayya salaatan. Ki gën a yey ci man yawmal qiyaam, bis penc ba, bisu taxawaay ba, ki gën a yey ci man daal mooy ku ëppoon lu mu julli ci man. Kon ndekk course bi, rawante bi mi ngi ci julli ci yonent bi. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi, bu yemal xiyaam yi moo lay gën a yey ci yonent bi, moo lay gën a jege yonent bi. Waaw, ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi, yemal xiyaam moo lay ëpp ay soxna ci àjjana. Kon hadis bii te mooy ki gën a yey ci man, nit ñi ki ci gën a yey ci man yemal xiyaam mooy ki ëpp lu muy julli ci man. Nisaa yu nett na ko, Ibnu Xibaan nett na ko, ñu jëlee ko ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Kon hadis bi Tirmisi nett na ko, Ibnu Xibaan nett na ko. Tirmisi moom nee na hadisun xarib. Boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci hadis bi, am na ñoo xam ne dañu ko def hadisun xasan, am na ñu ko def hadisun dayif. Kon juróom benn hadis yi rek lañ doon indi yépp nag, lu ci ne di wane ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi nag baax na bis bu ne, waaye nag fañ ko gën a soppee, fa mu gën a baaxee mooy guddi ajjuma nekk tey jii nii ak bisub ajjuma. Ndax yonent bi moo wax ne na ngeen bari li ngeen di julli ci man ci guddi ajjuma ak ci bisu ajjuma. Xam naa sax xaddis yooyu yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi ajjuma ak bisu ajjuma, danañ ci ñëw ak yéen leer leen ko. Xadis bu ne ñu wax leen ko, wax leen ni la ca borom xam-xam yi wax, ca ña ko wéral, ña ko def xadisun xasan, ña ko def xadisun daif, wala lañ ci wax, wala bu dee xadis yoo xam ne muttafaqun alayhi la, nga xam ne Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci, incha allah loolu dana leen ci ñëwal. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, te boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy bari dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ñu ci ndax ñu mën a bokk ca ñay gën a jege yomal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañu Yàlla may ñu gën a sopp yonent bi waxtu wu ne, ñu gën a sopp yonent bi, noyyi guñ noyyi rek ak morom ja, Yàlla nañ am ci ak cofeel gu bees ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cofeel goo xam ne bokkut ak morom ji ko jiitu. Te Yàlla may ñu ñuy gis yonent bi ci nelaw lu baree bari, te may ñu ñuy gis yonent bi ci lu dul nelaw. Yàlla bu ñu Yàlla xañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci àddina, Yàlla bu ñu bokk ci ñi ko Yàlla xañ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.